Salaam sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Sunu capsule tey bi nag, comme niñ leen ko diggee woon, dafa ñëw indi beneen aspect ci relation toxique. Comme ni ngeen ko gisee woon ci ñetti capsule yi ñu weesu, waxtaanee woon nañu incompatibilité d'humeur, muy situation boo xamante ne bi nii ñaar ñi seq relation bi dañuy am jafe-jafe pour mën a dëppale ni ñuy wane seeni émotion, ni ñuy wane seeni yëg-yëg. Waaye tey nag ni ñuy waxtaane mooy les personnalités toxiques, maanaam les personnes toxiques, muy ay nit ñoo xamante ne bi nii dafay jéggi rek simple incompatibilité d'humeur, waaye dafay nekk benn façon boo xamante ne bi nit ki da koy fonctionner pour mën a am li mu bëgg ci nit ki. Tey dañuy indi rek quelques types de personnalités yoo xamante ni bi nii boroom xam-xam yi dinañ ko faral di partager ak nit ñi. Am na boroom xam-xam bu ñuy wax James Redfield, moom ku liggéey la ci xeetu type de personnalité. Boo demee ci livre am bi muy tuddee La prophétie des Andes, dinañ ci trouver ay description yu bëri ci personnes yi nga xamante ne bi nii dañ leen di woowee les vampires énergétiques, maanaam ay nit la yoo xamante ne bi heure boo jëflante ak ñoom rek sa doole moom daanaka dara dootu ci desati. Ki nga xamante ni bi nii nag moom moo njëkk, moom laay njëkk présenté ci personne toxique yi, bokk na ci nit koo xamante ni bi nii pour mu mën a am ci yow li mu bëgg, faw rek mu utiliser colère, maanaam foo ko fekk day yuuxu, day ñàngal, ñu tuddee ko le colérique. Le colérique nag dafay différent ak ki nga xamante ne bi nii en situation normale dafay wane colère. Loolu dinañ ci ñëw ci capsule bu gën a yaatu. Colérique nag dafay nekk nit koo xam ne moom intimidation, nappaate rek moom la def comme arme. Pour mu mën a am ci yow li mu bëgg, faaw mu napp la. Donc c'est quelqu'un boo xam ne dafay user force, dafay def violence, violence boo xam ne que ce soit physique, que ce soit verbal, que ce soit psychologique. Day nekk nit koo xamante ni bi nii pour mu mën a am ci yow li mu bëgg, faaw rek mu napp la, faaw mu yuuxu, faaw mu gëdd la, faaw mu tiital la pour mën a am ci yow li mu bëgg. Ñoom nag dafa am, te dinaa ci ñëw ci personnalité bu nekk, dafa am ay victimes, dafa am ay nit ñoo xamante ne bi nii ci ñooñu la ñuy gën a aay. Donc yow mi nga xamante ni da nga bëgg rëcc ci personnalité yooyu, faaw nga mën a identifier ñan ñooy leur principale victime pour nga mën a daw ñooñu. Victime la personne colérique nag weesuwul ku nga xamante ne bi nii dafa ragal ay, une personne qui a peur du conflit, koo xamante ni bi nii bëggul ci ay dara, bëggul xuloo dara, fu coow li naree tàng mu capituler ni la d'accord, loo bëgg ma defal la ko. Ñooñu la ñu gën a yeb, ndaxte comme lañ la wax, arme la, outil la, instrument la bu ñuy utiliser pour mën a am si nit ci lu ñu bëgg. Donc pour nga mën ci génn, faw nga bàyyi ragal, faw nga mën a ñeme affronter nit ki bu fekkee ni situation bi laaj na ko. Parce que da ngay gis koo xamante ni danaan ci man kay bëñ ki, waaye ba mu yuuxoowee rek man xamatuma lu may def rek, man li mu bëgg ma defal ko ko. Donc nit koo xamante ni bi dafay utiliser tout le temps colère, jàppal ni instrument la. Li tax mu koy continuer di utiliser, c'est parce que dafay fonctionner. Waaye bu dee lu mu yuuxu yuuxu, lu mu gëdd gëdd, lu mu ñàngal ñàngal, yow li mu lay laaj munoo ko, te xam nga ni li mu lay laaj jaaduwul, faaw nga nangu dund pression boobu noonu pour mu mën a changer stratégie. Dina ñëw ci yeneen capsule ci naka la ñu mën a fonctionner vis-à-vis d'une personne colérique. Ki ci topp nag mooy ki ñuy woowee inspecteur Colombo yi, mooy ñi nga xamante ni bi nii dañuy mën a luñ bët, maanaam loo wax du leen doy, faaw ñu luñ bët ko, di la poser question toujours. Ñooñu dañu lay pousser pour ngay justifier wu, pour ngay argumenter. Ah, soo leen nee bu ñu la fekkoon sax ngay togg par exemple, am noo defee, ñun la waa lii lu tax nga defee ko nii? Boo leen nee ba nii laa koy defee, ah boo ko defee woon nii de. Yow toujours il te remet en question. Loo mënti def rek faaw ñu ne la boo ko defoon. Da ngay jënd sa yére sax ñëw teg, wala ah sa yére bi rafet na de, foo ko jëndee? Nga ne ko maa ngi ko jëndee fi. Ñaata nga ko jëndee? Laaj la gis nga diw maa ngi koy jaay même chose bi, waaye mu ngi koy jaay bu ko jëndee 50 000, dina la diw mu ngi koy jaayee 5000 francs. Ah, bu la fekkee nga defar sa yëf ba pare, bu ñëwee ne la sa lii rafet na, waa beneen yoon teere lii moom boo ko changé woon wala boo ci defoon ni. Donc nit la koo xamante ne chaque jour da lay remettre en question. Ñi ñu gën a yab nag xeetu personnalité yooyu mooy nit ñi nga xamante ni bi ñuy wóoluwuñu seen bopp.
Les personnes qui ont une faible estime d'elles-mêmes, ñooñu la ñu gën a yeb, parce que boo wóoluwulee sa bopp rek, xeetu nit boobu da lay mën a daaneel. Da ngay jënd sa yëf, nga ñëw, mun la: "Lii loo ko jëndee?" Nga ne ko: "Man tant laa ko jëndee." Mun la: "Laay, diw de jëndee na ko lii, wala keroog de gis naa ko koy jaayee 1000 francs." Nga ne ko: "Kooku 1000 francs la ko jaay, waaye man jaral na ma 5000." Ñooñu noonu ngay fonctionner ak ñoom. Faaw nga won leen ni décision bi nga jël, wóolu nga sa décision, gëm nga sa décision. Boo ko defulee rek, faaw mu lay sonal chaque jour, chaque jour. Kon nag dañuy gis ne nit koo xamante ne bi nii inspecteur Colombo la, nit koo xamante ni inspecteur de police la, nit koo xamante ni loo def mu sikkal ko, kooku moom ni nga mën a fonctionner pour moom, pour génn ci, mooy nga wóolu sa bopp, gëm sa bopp. Soo jëlee sa décision te mu leer nga ni seet nga ko, seetaan ko, lu mu la mënte critiquer tamit, bul ko yëgal sa yaram. Beneen personnalité bu ñu leen di présenter mooy ki nga xamante ni bi nii moom ci ñi may présenté yëpp, defe naa moo ci gën a soof, mooy ki nga xamante ni bi nii daf lay won ni yëgu la. Waaw, day am ñoo xamante ni bi nii dangay nekk ak ñoom, peut-être sa xarit la ñuy doon, waaye ni nga leen yëgee, yëgee wuñ la noonu. Soo leen di woo téléphone, duñ la wuyu. Soo leen message dinañ ko lire, waaye dinañ toog 2 fan, 3 fan doog lay tontu, léeg-léeg une semaine. Yow bu ñu soxlawee dara, nga nekk ca daw ca daw ba dee. Yow boo soxlawee dara, ñu lay dawloo chaque jour. Daal dañ lay won ni yow daal amaloo leen njëriñ. Waaw, vraiment indifférence complètement lañ lay wan, di la wan ne faalewuñ la, yëguñu la. Ñooñu nag boo nekkee ak ñoom, surtout bu dee say xarit lañu, dafay metti, wala bu dee da ngay sëy ak ñoom, dafay metti, parce que dañuy fexe ba nga day mel ni amuñu ci yow intérêt. Xëy na sax amaana am nañ ci yow intérêt, mais parce que xam nañ ne noonu lañ la mën a amee, faaw ñu chercher lu tuuti, xaw a dëgër dëgëral affaire yi, ñotti ka tawwi ko noonu. Bu ko defee mu xaw a metti ci yow. Ñi ñu gën a yab nag mooy ñi nga xam ne dañoo bañ kumpa. Koo xamante ni bi nii yow dangaa bañ kumpa, mënoo supporter ku la faalewul, mënoo supporter ku la yëgul, mënoo supporter ñàkk xam nit ki ci lan la nekk ak ci lan lay dox, ñooñu la ñu gën a yeb. Xam nga nit ki danga war a mel li ñuy wax butéel bu weex. Butéel bu weex moom, fu ko tiir yem rek fa la koy yem. Nit ki su ngeen sekkee relation te yow li ngay def ci moom, moom deful lu ni mel, waroo topp si ginnaawam di daw, parce que boo toppee ci ginnaawam di daw, sa énergie bi yëpp lay yóbbu. Donc ñi nga xamante ni bi ni ñoom ñooy jëfandikoo yooyu xeetu outil, mooy di xeeb nit ki ak di ñàkkal nit ki fayda, di ko ñàkkal xoroma, li gën a gaaw ci fajante ak ñoom, defante ak ñoom, pas defante au sens négatif, mais pour mën a interagir ak ñoom, mooy niñ la ñàkkee faale, yow it dafa nga ñàkk leen faale noonu. Nit ki su fekkee ni soo ko bindee message mu toog 2 semaines doog lay tontu, su la tontoowee, toogal 3 semaines balaa nga koy tontu, donte affaire baa ngi lay bëgg rey. Waaw, i bëgg naa xam Yacine ci lan la ne, waaye Yacine faale wala bul faale Yacine, bul ko faale, ndax Yacine a ngi ci jàmm, nekkul ci jàmm, bul ko lijjanti. Soo lijjantee sa bopp, yem ci sa bopp, di nga am suffisamment de choses boo xamante ne bi nii mooy tax doo xalaat lu Yacine di wax ak lu Yacine di def. Yacine nag bu toogee ba xoolaat boppam, ñëw bind la, toog na 2 semaines balaa mu lay tontu, toogal 3 semaines voire un mois avant nga koy tontu. Bu yàggee loolu dafay rééquilibrer waat seen relation. Bu fekkee ni effectivement nit ki am na ci yow soxla, dina rééquilibrer relation bi. Su fekkee ne nag wax dëgg Yàlla yëg nga ni kii faalewu la, ni mu la tegee noonu ni tege, yow it nga teg ko noonu ni tege. Bu ko defee rek jàmm daal di mën a am. Beneen ci personnalité toxique yi nga xamante ni ay vampire énergétique lañu, bokk na ci ku ñeme jàmbat. Am na ay personnalité yoo xamante ni bi nii duñu mës a kontaan, foo leen fekk ña ngay jàmbat. Su seddee sedd na, bu tàngee tàng na. Bu ñu amoon àdduna ak li ci biiram, dinañ xool lu ñu amul. Loo ñu mënti am ci àdduna, même dañ lay fekk yow amoo dara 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 dara, ñoom li nga soxla yëpp di ko daw, ñoom am nañ ko, mais jamais content. Ñooñu noonu dañuy jeexal doole, te des fois dañuy ñëw di jàmbat, di jooytu, solution boo leen mënti jox duñ ko déglu, parce que ñoom seen problème, c'est pas question que dañu am problème, mais loolu moo leen di dundal, nekk di jàmbat, di kii man kay nii, man kay affaire bi nii, sama kii bi, sama kaa bi. Ñooñu te ñi ñu gën a yeb nag mooy ñi nga xamante ne bi nii dañuy bëgg tout le temps bëgg lijjanti yëpp yëfu nit ñi, bëgg dimbali nit ñi, parce que moom day jàpp ni comme yow foo toll yaa ngi bëgg di sonn si yëfu nit ki, di lijjanti yëfu nit ki, di dimbali nit ki, ñoom dañuy naan: "Ah, kii kat am na une oreille attentive." Pour nga mën a faj seeni mbir dafay yomb.
Mooy bu ñuy wax danga naan: "Ah, dëgg la kay, ay waay, ndeysaan, waaw waaw, dëgg la, wax nga dëgg kay, déedéet kay, ah, mu ngi kay, mu ngi kay, mu ngi noonu, Yàlla baax na, Yàlla baax na." Lu ñuy wax rek ne leen Yàlla baax na. Bu fa nekk di joxe solution, parce que y a pas de problème. Quand il y a pas de problème, on ne cherche pas de solution. Il faut comprendre que ces genres de personnes ont tout le temps besoin que nit ki di leen déglu, que nit ki di leen kii ñuy jàmbat. Donc bul jéem a wutal leen solution, déglu leen boo ko mënee déglu. Lu ñu wax ngan la unhu. Soo mënulee déglu, bu fekkee ne koo xam ne mën nga ko daw la, su la woowee ngan ko tey de damaa jàpp wala je ne suis pas disponible, waaye bul ko may occasion pour mu toog di wax. Bu fekkee ne nag koo xam ne mënoo koo daw, buy wax ne ko unhu, xaaral ma ñëw, dafa am lu ma doon def, wan ko ni ko amoo jotam, parce que sinon dina jeexal sa énergie te li muy lijjanti du mës a sotti. Am na aussi beneen personnalité comique ci ko ci ñu soof ñi lañ bokk, mooy ki nga xamante ne bi nii dafa bari bajantu. Nit koo xamante foo ko fekk day budde, capricieux, di foñaaral, di téye boppam. Des fois da ngay sëy ak nit, mu xëy nga xëy wàcc fekk ko ci biir kër gi muy foññu, lan la? Dara. Des fois nga am sa jëkkër, xam nga soo ko jegee mu jug dem toog si néeg bi, soo ñëwee di intéressé wu moom ci moom, te boo ko nee lan la, moom la dara. Fo ñaaral, bajjantoo ko, caprice ak ñooñu noonu, ñooñu xeet gu soof googu noonu, ñooñu nga xamante foo leen fekk il faut comme un enfant. Xam nga ñooñu ñi ñu gën a yàpp mooy nit ñi nga xam ne dañoo am sentiment de culpabilité. Nit koo xam ne da nga gaaw a culpabiliser wu, lu ñu wax rek nga foog ne yow yaa ko def, loo def baaxul, genre yooyu rek lañ yàpp. Parce que lu tax ñu yeb ñooñu mooy ki nga xamante ne bi faalewu leen, ki nga xamante ni bi nii boo meree fii ba suba dalay romb jéggi la dem yoonam, duñ ko def noonu parce que du saf. Mais bu fekkee ne yow da nga gaaw a da nga sensible, gaaw a culpabiliser wu, ñëw naan ko waa baal ma, kon waa bu dee maa la tooñ kon baal ma, te fekk yow tooñoo ko, parce que ki nga xam ne tooñoo ko soxlawul nga ñëw naan ko baal ma. Donc ki nga xamante ne bi dafa capricieux, dafa bëri ay budee ka fu ñaaral ak bajantu, ñooñu moom di gën a gaaw ci seen mbir mooy ignorer leen, mel ne gisoo leen. Boo nee kay añ, mun la añuma. Bu dee boroom kër la, joxe dépense am ba pare nga teg añ mu gedd ko, yow tegal sa añ, mais del dank-dank bu rëy, mais del sex di sàqami tey tàqamti ko te naan: "Wuu, tey sama ceeb bi saf na, wuu, tey moom, tey moom, tey moom ñeex mi." Del lekk bu baax di ko wan ni ko ceeb bi dafa saf. Su fekkee ne koo xamante ni bi nii la, day jékki-jékki tëju, ah, te boo ñëwee ni ko lan la, du la faale. Tegal sa musique bu neex bu dee bëgg nga musique, wala nga teg sa alxuraan bu dee alxuraan baa la saf, di déglu, di xàppi, di enjoy, xale yi naan enjoy, di ko wan ni yaa ngi dund. Ñooñu loolu mooy fonctionner ak ñoom, parce que bu dee caprice bi yëpp, c'est pour attirer de l'attention. Si tu l'ignores, bu yàggee, bu dee nit la, bu yàggee dina bàyyi budde bi. Mais bu fekkee ni heure bu buddewee ngay ñëw di neexal aka nenga nengal aka yooyu noonu, dafay gën a continuer di def ay façon wam. Donc ñooñu ñi ñu gën a yab, comme j'ai dit, mooy ñi nga xam dañu am sentiment de culpabilité. Waaye nag ñi gën a baax ci ñoom mooy ñi nga xamante ne bi nii duñu la faale. Boo sonnee di nga bàyyi sa bude bi ñëw nekk ak nit ñi. Dernière personnalité bi ma leen di indil nag, moom moo ci gën a mën a jeexal doole. Kooku moom mooy ki ñaaw njort. Ñaaw njort moom mooy jikko boo xamante ne bi nii bu dalee nit, non, ki mu dal massa massa ay mbokkam, massa ñi muy jëflanteel, parce que ñaaw njort munoo def lu dal xelam, munoo wax lu dal xelam. Boo ajee sax mu foog ni dafa am looy nëbb liñ naan, surtout nag bu fekkee ne koo xamante ne bi ni day def naka su dul noonu, wala koo xamante ne bi ni am na lu muy sikkal boppam. Parce que ce qu'il faut comprendre mooy les personnes toxiques yëpp am nañu benn faille, am nañu benn faiblesse, te faiblesse boobu noonu la ñuy jéem a nëbb. Bu ñu koy nëbb nag ci seen interaction, moo tax ñuy utiliser xeetu stratégie yi pour mën a napp nit ñi, pour mën a am seen nit ñi lu ñu bëgg. Ku ci seqante ku ñaaw njort moom, ah, malheureusement amul solution, amul solution. Waaw, moom dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax nee na feebar yëpp mën nañ ko faj ba mu des feebaru ñaaw njort. Ñaaw njort moom ku mu dal, ah, tari suuratu muñ tey tuf ci tufli sa kanam, parce que munoo, parce que problème bi du doon nekkul ci relation, mais ci nit ki la, parce que munoo wax lu dal xelam, munoo def lu dal xelam. Donc ñoom moom, wax dëgg fa Yàlla, Xëy na ci capsule yi di ñëw dinaa ci def yeneen recherche pour gën a mën a xam, dinañ mën a expliquer surtout ci personnage toxique bi nga xamante ne bi nii moom laay ñëwee, mooy le pervers narcissique, nga xamante ni moom en général xeetu personnalité yëpp am na ko, te bu ci nekk day nekk outil, day nekk benn pion boo xamante ne bi nii da koy def parce que pour mën a am ci yow li nga bëgg. Di tax nag mu nekk un pervers narcissique, dinañ ci dellu si gën ko yaatal pour ñu xam ni am na ñu bari ñu koy dund te mënuñu comprendre, parce que dafa am sew-sew bu nekk ci pervers narcissique, mooy effectivement la perversion. Bu ko defee nag, capsule bii di ñëw nag dinañ yaatal nag personnalité bu doy waar boobu ñuy woowee les pervers narcissiques, mën leen ci jox ay tegtal yu bari ak ay outils yu bari ci ni ka nga mën a def ba Yàlla musal la ci ay mbiram. Bu ko defee nag, ñu jox leen dox daje très bientôt, incha Allah.